Kon ñu wéy ba léegi, ñoo ngi yemoon ci maada yaqulu lwaasifuuna bi sha'nihi aw yashra'u lmutafanninu lmiqdaamu min ba'di ma alqur'anu asama amrahu wa ajaada wasfa qisaali il allaamu. Loolu mooy li nga xam ne moo wér. Yonent Yàlla Muhammad, nit mënatu koo tagg mbaa ngay wax ci moom ay melo yu rafet wala ay ngëneel, ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla taggal na ko boppam. Muhammad moomu nag, càllal ak ay askanam maamam yi lañ leen di waxal ci gàttal. Huwa Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdi Manaf ibnu Xusey ibnu Kilaab Alhakim ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fiir ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Xusayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnan al Yaqubi al Ibrahimi ashrafa baqaya ali Ibrahim qalilillahi jaddil anbiyaai alayhi wa alayhim min Allahi afdal salati wassalaam. Wa ummuhu Aminatu bintu Wahbin ibnu Abdi Manaf ibnu Zuhra ibnu Kallab ibnu Murrata asalifi dikrihi fi nasabihi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam askanam, ay maamam ba dem ci Aadama, xamee fu ko ci wir. Moo tax ba ñegsee ci Adnaan la wax ne haa una kataba nasaabuuna. Bi gaa yi yegsee fii lañ tàmbali wax lu amul. Waaye ak lu man ci am rek, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiramin xiyaarin saadatil usuri wa kulluhum min nikaahin la shifaa kama haka sawul ilmi wal irfani fi siyari. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Muhammad nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiramin xiyaarin saadatil usuri wa kulluhum min nikaahin la shifaa kama haka sawul ilmi wal irfani fi siyari. Muhammad ba nga egg ci Adama, sëy bu ñu tekkul ndeyam amu ci maam ju juddu ci yooyu. Muhammad mooy doomi Abdullah, Abdullah doomi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib doomi Hashim, Hashim doomi Abdu Manaaf, Abdu Manaaf doomi Xasi, Xasi doomi Kallaab Alhakim, Kallaab doomi Murra, Murra doomi Kaab, Kaab doomi Luay, Luay doomi Xaalib, Xaalib doomi Fiir, Fiir doomi Malik, Malik doomi Nadar, Nadar doomi Kinaana, Kinaana doomi Xusayma, Xusayma doomi Mudraka, Mudrika doomi Ilyas, Ilyas doomi Mudar, Mudar doomi Nazar, Nazar doomi Maad, Maad doomi Adnaan al Yaqubi al Yarubi. Maad doomi Adnaan al Yarubi al Ibrahimi, nga xam ne ci sët Yaarub ibnu Qaxtaan la. Kooka itam doon sët ci yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Sidna Ibrahim alayhi salaam nag mooy xalilullahi, mooy jaddul anbiya, mooy xaritab Yàlla ba, te mooy maami mbooleem anbiya yi ñëw ci gannaawam ñëpp ci gi ñoom la ñu bokk. Muhammad yaayam mu ngi tudd Aminata. Aminata moomu bintu Wahbin, ku ñu wax Wahbu moo ko jur. Wahbu Abdu Manaaf ko jur. Abdu Manaaf moomu nag bokkul ak Abdu Manaaf mi ngeen xam. Abdu Manaaf moomu ku ñu wax Zuhra moo ko jur. Zuhra noonu Kallaab moo ko jur. Kallaab nag mooy doomi Murra. Kallaab mii ko jur nag Fala yaayi yonent bi daje ak baayi yonent bi ca ay maam. Léegi nag ñu dikk ak yéen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi mu bàyyi ci ak njaboot. Aqaba Muhammad ibn Abdillahi at-Tayyibu wa huwa at-Tairu wa Zeynabu wal Qasimu wa Abdullahi wa Umu Kulthum wal Batulu Fatimatu Zahra wa Ibrahim wa huwa min Mariyat al-Qibtiya wa jami uxwatihi at-ta'irin wa axawatihi at-tahirat min Khadijati ridwanullahi wa salaamuhu alayhim ajmain. Yonent Yàlla Muhammad ay doomam nii lañu tollu. Yonent Yàlla Muhammad bàyyi na doom, maanaam amoon na doom ju tudd Tayyib, dafa gaañu. Te Tayyib moomu itam mooy Taahiru ba tey, kenn ki la. Am na doom mu tudd Zeynab, jigéen. Am na doom mu tudd Qasim. Am na doom mu tudd Abdullah. Am na doom mu tudd Umu Kalsum. Am na doom mu tudd Fatimatu Zahra. Fatimatu nag rek moo ci dund ba màgg, ba dem néegu sëy, ba am ay doom. Ñeneen ñi ci des ñëpp dañoo gaañu. Ñi ñu tegale nag ba ci Fatima, yaay Xadijatul Kubra moo leen jur, bintu Xuwaylidin. Waaye Ibrahim moom, yaayam ñu ngi koy wax Maariyatul Qibtiya, mooy ki ñu joxoon yonent bi mu jóge woon Misra. Ibrahim nag Sàmba Njolo naay la ci ndeyam te dundul. Maariyatul Qibtiya moo ko jur. Waaye ñi ci des muy Tayyib, Zeynab, Qasim, Abdullah, Umu Kalsum wa Fatima, ñii ñoom ñoo bokk benn ndey. Seen waajur wu jigéen moo di Xadijatul Kubra. Loolu moo di njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ci Fatimatu Zahra ak Al Xuseyn ibnu Ali wa Fatimatu Zahra, foofu la Imam Ahmad Rifai di génnee. Bu ñu dellu si waatee, danañ dugg ci yaay Fatimatu moomu. Bu ñu jógaatee dem ci Imam Hussein mi des Karbala. Bu ñu jógaatee dem ci Zeynul Abidin Ali ibn Hussein. Noonu nag lañ koy toppee ba yegsi ci Imam Ahmad Rifai radiyallahu anhu. Loolu moo di waxtaan wi leen indil tey. Bu ñu del si waatee suba ci waxtu wi itamit, dañ leen indilaat ki nga xam ne moo di Fatimatu Zahra bintu Muhammad ibn Abdillah, Umul Hasan wal Huseyn. Yal Yàlla teg nu ci njub, yal Yàlla teg nu ci sellal.
مداحك صاح، هذا الجفا مو عادتكم يا الصلاح، كل من تلزم بكم حمل وما طاح، واللي يلوذ بحبكم والله ما خاح. أسوارك جينا نزورك يا أبو العباس، يا ابن الحسين البيكم رافعة الراس، دايما تنخى بيكم أنتم حراس.